Naan sàng leen maag muur leen ma, Yàlla ne ko yaa ayyuhal muddassir, nelaw jeex na tey, di dem ci ay grand place jeex na, fu la neex dem jeex na. Qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyabaka fa tahhir wa rijza fahjur wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Muy juróomi yëf di ko leeral du fi xaj, waaye Sëñ Abdou Khadir loolu la doon dund. Inzaar ci lan? Nit nettali na ma koo xam ne fekke na ko, su ma ko gisoon bi may ñëw dama naa ko su ma demee danaa la fa tudd, te tudd nit fu mu nekkut, waxuma li ci Yàlla wax, waaye jamono ji ñu toll sax mat naa moytu. Taw bi metti lool, ba taw bi sewetee muy def li ñuy wax ñebbi ñebbi. Taw yooyu nga xam ne baykat yi nee nañ ku ko seelu booyle te ku ko tawte tooy. Nit ñi naan danaa julli ji ak duma julli ji, ñii di génne ay masail fiqhiyya naan ngànt ak lii laa laa. Sëñ Abdou Khadir nañ tëll ne man de ko dem dem naa, ku demu dem naa. Ki ma ko doon nettali ne moo doon dox ci kanamam, léeg-léeg ngelaw lu upp ko ndax daal di pistolet la soloon di xëccoo ak suuf si dàll yi. Bañ julli ba sëlmal mu dugg ci néeg bi waajaat ñëw toog ne leen mbub mi lakk, mbub mi tooy ci kaw borom de moo gën mbub mi lakk ci kaw borom. Lan mooy gaayatu takbir, gaayatul qiyam bil inzaar? Lu gudd la, dama koy bàyyi. Gaayatu takbir rab mooy lan? Gaayatu tathiri siyaab mooy lan? Gaayatu adami istiksaar mooy lan? Dama koy jéggulu, ñi ci ñëw danañ ci ñëw ci kanam. Waaye téere la bopp bu mat di jàngat la, ndax am na lu mu fi jot a bàyyi loo xam ne jar na bàyyi xel, moom itam lu nit mën a sottal la. Ndax bi mu jaaree foofu gaa yi jaar te mel noonu, daa façon yéene wuti loo xam ne moo koy wutal boppam, di ko faggul boppam, di ko jariñol boppam, di sa jariñ ak njabootam. Muy foo xam ne aw lew lay doon, lew, aw lew mooy suuf. Moo taxoon mu sañ ci bustaan di fa bay, di sañ ci Bagdaad ci wetu Touba, barkeeloo ko ci liñ ne Cheikh Abdou Khadir al-Jili mi ngi dëkkoon Bagdaad. Bagdaad ku bari ay tur la, te bari ay tur nee nañ liy wane ci ne waa ji ni mu toll la, bokk na ci. Bagdaad sañ ci bustaan, boo jógee Tuuba di dem Dara Jolof tuuti, ba fi mu toll ni ña nga fa. Nekk na fi itam ci liggéey boo xam ne wane na ni ab téere la woon bi ñu war di jàng jàngaat, ndax nekk na fi ilimaan, ilimaan wolof laay wax, ilimaan ci Tuuba loo xam ne mat na 20 at, maanaam daal diirub xilaaf ak Sëñ Abdu Lahat. Ku daan dalal xel nit ñi la, buñ ne mi ngi ci dëkk bi. Yàlla leen boole woon ñoom ñaar ab liggéey, mbokk mi wax na ko léegi. Am na loo xam ne Sëñ Abdu Lahat day jékki-jékki rek, gannaaw bu mu ci diisoo ñoom ci war diisoo ne dama koy def, ñi yëgul ñoom ñoo dul yëg, waaye ñi yëg danañ yëg ñoom. Nit ñi loxo dem gémmiñ, loxo moom saa bu demee gémmiñ te tiimul ndab, wolof jaaxle na. Loxo dem gémmiñ, ñu ne Sëñ Abdou Khadir fi, ñu ne waaw, ñu ne ah waaw kay nañ dem ca moom. Su ko defee bu ne ko man dama bëggoon ñu def nangam ak nangam rek, foofa barkoon lay doon. Noonu la leen Yàlla boolee woon. Bu fekkee am na ajjuma yum julliwut ci jumaa ji, xanaa mooy bi mu demee Makkal Mukarrama 76 wala 77, ak kii yi ko fi wutu, julli Tabaski ko fi wutu woon, ak ajjuma ji nga xam ne moom la fi mujj a nekk te amoon wéri dig yaram. Kon ku jar di waxtaane la, ku jar di nafaraat la. Liñ ci xam bariwut, waaye dañ doon jëfe ndigal rek. Ndax bu ñu doon seet ku am xam-xam danañ seet suñu am sa dana seet keneen, bu ñu doon seet ku mën a leeral lam xam itam danañ seet keneen. Waaye murit bu fekkee aw tur la, ñu bare bari seetlu nañ ne jëfe ndigal mooy doon aw santam. Loolu lañ ko doon jéem a feeñal, di ñaan nag suñu boroom, ñaan sax sëriñ see koy def, waaye ñu fàttali ko waat daal xel ci ne li fi nekk léegi ci loxo yi la naka jëkk loxo yi dañ ko bokkoon.
Waaye am na ci loxo yu ñu ko bàyyi yoo xam ne war nañ koy yëg, na ko Sëñ Abdou Khadir yëge woon ba mu doonagul lam doonoon. Daanaka ak xilaafaam yées na at wala bu tegee tam bariwul, waaye benn baat ba mu ca doon wax waxee fekk na fi yaari xew ba yet, waaye weesu wut nañ am listiqaama. Listiqaama nag am na waajoo xam ne moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu doonee nit, ba mu doonee Muhammad ibn Abdillah, ñoo daan ànd doon ay moroom. Kooku daa ñëw fekk yonent bi weex tàll ak bijaaw, mu ne yonent bi: yow mag yow ñoo maase woon, maa ngi nii ñuul kukk nga weex tàll. Yonent bi ne ko benn baat day moo tax ma bijaaw, xalaat ko moo ma tax a bijaaw. Boo jàngee suuratu Huudin danga ko ca fekk, suuratu Huudin alayhi salaam, waaja di ko jàng jàngaat, di ko jàng jàngaat, Yàlla mooy wane. Yonent bi ne ko fastaqim kama umirta, na nga jublang. Jublang wolof daa defe ne aw xas la, waaye jublang du xas, mooy waaye deng ci ndigalul suñu borom. Loolu la doon dénkaane. Waxtaane Sëñ Abdou Khadir nag mooy waxtaane Cheikh Mahamadul Moustapha, Cheikh Mahamadul Fadal, Cheikh Abdoul Ahad, Sëriñ Abdou Samad, Cheikh Souhaïbou ak Cheikh Saliou ak Cheikh Mourtala ak ngañ ko bokkal ñëpp. Waxtaane leen, waxtaane kenn ci ñoom mooy waxtaane ñëpp. Tolloo naag nag kuy wal, ku daan wal mburu bu, ku daan wal mburu bu jëkk, sëñ bi dana na ma jégal, ku daan wal mburu bu jëkk, buru mooy lan? Mooy li mesri yi di wax la aish, aish baladi, mooy mburu moom nga xam ne ñu ko lekk ci suuf, nga xam ne bu ko soldaar yi lakkee ba di ko yóbbu dañu ciy jógee rek di ci toog ak lépp, mu yolome, mu loyaxee ne palaat bi. Te fi mu toll nii ki gën a kawe ci Masr boo ko taajalee mis wi mën la jox ma l'aish baladi, atelier l'aish baladi. Ku ko masaan wal nag dina la foo jëm, nga ne dëkk sàngam. Tey Sëñ Abdou Khadir lañ ne war nañ ci def ay seede yu néew ci lañ ci xam te mën ko cee waxtaane. Waaye ñoom ñépp kenn ku ci nekk am na may boppam yoo xam ne bu ñu ko waxtaanee da ngay defee ne fii rekk la, fii rekk la. Gone yee ko yàq léegi ba ku ko wax yoru sikkim ñu xoolaat la, waaye kuñ ci waxtaanee nga ne fii rekk la. Maa ngi nuyu soxna yi, di nuyu ndaw ñi, di nuyu mag ñi, di nuyu Sëñ Cerno Lo ak ñi mu àndal ñépp ci ndigalu sëriñ bi. Ah sax Cheikh Mamadou Fadal mais kilifa jotaay bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Comme nag léegi ndigal la te sant ngeen ma ko, ma jéem ci wax tuuti rek ci ki nga xam ni moom moom bis bi ak ki nga xam ni moom la ñu bisale bis bi. Ah, Cheikh Abdou Lahad nag di wax ci moom de, dama koy tënk rek ci li nga xam ni Xaadimul Mustafa moom la waxoon ne am nañ ci moom yaakaar. Yaakaaram boobu mooy law di dox ba tey jii. Tey jii de bu ma amee ñu may jox micro may wax, mel na ne moo ko def ci man, ndax bu dul woon moom ne tey jii maa nga feneen ci dëkku nasaraan yi di gëm la nasaraan yi gëm. Moo ma tàggat, teg ma ci yoon, wan ma yoon wi, ndax dafa fekkoon ku dëgër bopp, mu xam ni kii kat liñ koy def rek mooy li sëñ bi wax léegi, jàng junni téere naan ci junni dëkk moo ko jëriñ. Mu teg ma ci yoon ba, wan ma fi mu war a jaar, et ñu nekk di ci dox. Cheikh Abdou nag moom la ñu doon wooye suñu baatu nasaraan le bâtisseur, mooy ki nga xam ni day tabax ay grand projet yoo xam ni ay projet éternel la. Fii ba àddinay tukki, liggéeyu Cheikh Abdou Lahad danañ ko gis teg ko ci bët. Ndax kat mas na wax waxam jógee jooju bi muy aar Touba, ma fekk ko fa ne ah sëñ bi dégg naa sa wax ji de, muy ma ah dana weesu wax de. Kon nag jëfam la ñuy mën a wax tey jii. Waxi si ñëpp laat moom buñ fi neneen di nekk jëf ji moo koy dàq, ndax li mu def waxuma rek ci Touba, mais li mu def ci nit ñi weesu na loo xam ne mën nañ toog fii tey di ko wax. Kon daal maa ngi jéggul ci li nga xam ne dañ maa bett rek wax loo ma, bu du woon loolu danañu jéem a seet leneen, gëstu ay mbiram ba am luñ ci xam ne danañ ko ci fàttaliku. Mais nii la fi demee, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Auzu billahi min alseytaani rajim.